Beneen bi ki des yi, léeg-léeg nga dégg ku ni Sëñ Tuubaa musta sàkku ndimbal ci dara, néewul kaay leen julli le ma, néewul kaay leen worle ma, néewul kaay leen asakaal ma.
Waaw.
Waaye dafa wax ne kaay leen santale ma. Ak cant rek la musa woote ndimbal.
Waaw.
Heureel bu ko gën a rëy amut. Sëñ Tuubaa du koy sàkku ndimbal ci kenn ci lenn. Yàlla da ko defal man-man bu àndut ak tële. Man-manu Yàlla gi tudd ki man lépp te tëliwul dara. Wa maa kaana Allaahu li yu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ardi innahu kaana haliman qadira. Man-man boobu la Sëñ Tuubaa ne Yàlla dama koo terale maa mbubbum ko man lépp te tëliwul dara. Akramtani ikraama man laa yuhjisu xan mumkinin maa waxida yajasu. Sëñ Tuubaa tëliwul dara. Waaye santale gi nu koy santale Yàlla ci bis bi, loolu warteef la ci nun. Sëñ Tuubaa dane danoo war, obligation la wala obligatoire, nun danoo war. Ñu ne ko lu tax? Sëñ bi ko bind de. Dane li may sant Yàlla ci bis bii am na ci loo xam ne du ma ko tudd mukk ci àddina na xaju fi. Li ma Yàlla defal ci bis bii am na ci loo xam ni du ma ko tudd mukk ci àddina na xaju fi. Wahaballahu tabaraka wa taala linnaasi mi haasihi l abyaati maa laa yaskuruhu li ahadin abadan bal yashkurullaha tabaraka wa taala alayhi. Am na ci loo xam ne du ma ko tudd mukk faaw, dama ko ci sant rek. Daan ne waaye wahabali maa askuruhu fiiha wa wajaba alaykum mahan an taskuruhu. Waaye nag Yàlla defal na ma ci may goo xam ni mën naa cee tudd ñeenti mbir. May goo gi nag dama ciy sant Yàlla ci bis bi, waaye daf leen a war yéen ñépp, war la wax, war cëf la ngeen santale ma ci. Xam nga lu tax mu war ma? Sëñ Tuubaa ndax li ma wuti woon ba am ko ba tax may sant, yéen laa ko wutali woon. Waaw, comme man mi ko wuti woon maa ciy sant, ana ñin ko wutali woon moom nu am ko te demunu lu leen ci war?
Waaw, ñooñu dañ cee war a sant.
Xam-xam ñoo raw. Yaa ngi dégg li naa bu ñëpp dee gën jógee, xam nga loolu ci raw. Sëñ bi da ko bind. Daane nag ñeenti mbir yooyu yi nag naa ko ci tudd, wasaalika arbaatu ashya. Ne ko ban ak ban? Ma ne bu njëkk bi mooy anna jamihal muslimiina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati bayna al jinni wal insi wal malaikati kullihim qad raddu xani ridan. Mbooleem kuy jullit, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam ngay nit, moo xam ngay jinne wala ngay malaika ak pays boo mën a nekk, ñoom ñëpp liggéeyal naa leen ci tukki bii njariñ lu nu yëg ba di ma ci gërëm ngërëm lu sax. Kon ñëpp la Sëñ Tuubaa lijjantil seenu mucc, lijjanti seenu texe. Seen bii dafa day wax li tax cant gi war nu, dafa lijjanti sunu texe. Fal damee léeg-léeg na nga dégg ko ni nan bàyyi wax yi, wax yooyu, Sëñ Tuubaa daa liggéeyal gaa yi àjjana. Duñ ko bàyyi ndax sëñ bee ko def. Xam nga li garaaw mooy nit ñi dañoo defee ni Sëñ Tuubaa liggéeyalul kenn àjjana. Loolu ko ko wax sëñ bi nga weddi. Yaa ngi dégg, Sëñ Tuubaa dafa bind ne dafa dem ci géej gi liggéeyal lu nu texeel, te da ko bind. Bi mu fa demee at yu njëkk yee kenn xamul ci lu mu ne. Leetar bi mu njëkk bind dafa wax ne ifaadatun ila jamihil muridina fahlamu maa qafaltu ankum tarfata haynin walam atruk sahnakum walakin kuntu mustaxilan bi shay'in laa yuslahu amrukum wala amru xayrikum ila bi salaahihi wa ubashirukum bi anna dalika shay'a furiqa minhu walam yabqa lii illa listiqaalu bi ma yuslihu umurukum ajmahina. Dana yéen mboolem murid yi yéen a moom leetar bii. Maa ngi leen di yëgal ni musumaa sàggan ci seen mbir lu toll ne tarfatal xay ni, musumaa bàyyi seen mbir lu toll ne tarfatal xay ni. Li tax boobu ba tey xamu leen ci lu ma ne, dama fee nekkoon di yittewoo loo xam ni li fi ak amaguma loolu seen mbir du mën a yëwin, mbiri kudul yéen du mën a yëwin. Maa ngi leen di bégale ci ne am naa mbir moomee fi mu toll nii li ma bàyyi ci tukki bi mooy lu yëwinal seen mbir yéen ñëpp. Kon Sëñ Tuubaa moo bind ne da doon liggéey lu yëwinal suñuy mbir tey ak ëllëg. Kon képp ku ni Sëñ Tuubaa liggéeyalul kenn, sëñ bi nga weddi. Ndax sëñ bi daa bind ne dama doon liggéey lu yëwinal seen mbir tey ak ëllëg. Te gis nga bokk na ci yëwinu mbir tey ak ëllëg tàbbi àjjana. Ku sa mbir yëwin tey ak ëllëg faaw da ngay tàbbi àjjana. Alxuraan na ko wax, sa yahdihim wa yuslihu baalahum, daan ne wa yudxiluhumul jannata xarrafaha lahum.
Daal murid yi nan rassuré wu.
Jannaati hadnin lati waxadtahum wa man salaha min abaihim wa aswaajihim wa suriyatihim wa innaka antal azizul hakim. Yemut ci murid yi rek de, da caa teg wa umuuri xayrikum, ak ku dul yéen itam, kuy ab jullit ku bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, sa mucc ak sa texe tey ak ëllëg ak sa jàmm tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa la ko liggéeyale ci bisu màggal gii te da koo bind. Gis nga wax ni sin bi liggéeyal nañu àjjana taxul nit ñi yaafus. Àjjana ñun yombaluñ ko de. Àjjana kenn mënu ko yombal di. Àjjana boo ko Yàlla yombalutoon kenn du ci jot, ndax fasan nu yassiruhu lil yusra. Yaa ngi dégg, ki ni kay ku def benn ma fay la 10, te lu baax boo ko yéenee sax ma fay la boo ko defagut, te loo def ci lu bon benn laa lay fay, te boo ko tuubee ma far ko, kooku yombal na lu baax. Yaa ngi dégg, xam ni sin bi liggéeyal na la àjjana du firi ak yaafus. Xam nga li muy firi ci am murit? Gën a am jom, gën a fonk jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu, gën a jub ngir lan? Sant ko Sëñ Tuubaa, gën a yittewoo Yàlla te xam ne murit Yàlla lay wër. Sëñ Muntaxaa neen nan defar suñu bopp Liggéeyale ko Sëñ Tuubaa, loolu gën a jafe. Fexe ba jub, fexe ba defaru, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Waaye firiwut ne wax murid ne leen Sëñ Tuubaa da leen liggéeyal àjjana, loolu yaafus loolu leen, déedéet. Waxi Sëriñ Tuubaa laajul wàññi waaye laajul yokk. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa dafa wax ni jébbal naa yonente bi ñaari quota ci liggéey bii tax màggal gi am. Quota bu njëkk bi mooy quota bu mu tëjee bunti sawara yi ba mboolem xeet bi moom kenn du fa dugg. Sëñ bi ko bindal boppam. Wajjahtu lin nabi maa qad xalaxaa baaba jahannama waxan nan xalaxaa. Beneen quota bi mooy jébbal naa ko rési boo xam ne ci la tijjee buntu àjjana yépp ba xeetam bi kenn duutu ci sàggan ba teelaa texe. Sëñ bee ko liggéey. Loolu da koo liggéey la Moustapha. Wajjahtu lil muxtaari maa qad fataha baabal jinaani wa ilay nan fataha. Loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Loolu la def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag kon première bi mooy loolu. Mooy ñeent yi kuy ab jullit rek ngay nit ak jinne ak malaaka foo mën a ne liggéeyal na la loo ko gërëme faaw. Bu ñaareel bi nee na am na kulla xadduwun lii yafiru lii wa yaxsuru nii wa yaqaafu nii wa yattaqi min nii. Képp ko doonoon am noonam doon ko jéem a fexee la ko jéem a rey, mujj nga ko ragal di ko wattandi ko di ko daw ba jàmmam rek ngay wër. Ñetteel bi nee na wasaalisu, ni ngeen xam ni an na jamiiha man taxallaqoo bi ya faaxoo xayruhum ila yawmil xiyaamati yawma duxulihumul jannata allati wu'idal muttaqoona. Yéen ñi aju ci man yéen a kawe ku dul yéen ba yawmal xiyaam. Murit moo féete kaw ku dul ab murit. Loolu nag jul maslaa sin bee ko wax. Loolu nag yàqu dara ci baaxu ñi ki def, ñëpp a baax. Xam nga lu tax? Yàlla sàkk nit ñëpp gënal ci doomu aadama ngir maam aadama, wala qad karamnaa banii aadama. Ci biir doomu aadama mu gënal ci julli ñi ngir rasulullahi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Ci biir jullit ñi nag mu gënal ci murid yi ngir Sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg, Sëñ Tuubaa la nu tànne, loolu la sëñ bi bind na ko. Siddi nabiyya maa yasurruhu wa maa yanfahuhu fiya wa hablil aqwama. Del dolli yonente bi lu koy bégloo ak li ko jariñ saa su ne ci man. Waaye yow Yàlla, gaa yu baax yi tànnal ma ña ca gën a baax def ko ñuy sama ñoñ. Alxawum rek mooy gaa yu baax yi, al aqwama mooy ña gën a baax. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp a bien, waaye ñi ànd ak man ñooy très bien moom. Yaa ngi dégg? Quatrième bi mu ni anna kulla man yad'u ilallaahi wa rasulihi walam yakun mutaxalliqan biya walam yasurni fi sirri aw fi halani fa innahu yakunu mudillan daalan wa mudillan ma qawmihi. Ku wootee te jëme ci Yàlla wala ci yonent bi taajuwul ci man ci lu nëbb ak ci lu feeñ, baa mu yor jot sama autorisation, ku réer ku réeré la. Loolu nag yomb naa xam ndax daa doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci say rek ci baatin. Képp kuy woote ci lislaam bi te yonent bi autorisé wu la, ku la topp réer, te ki doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon maqaama moomu. Kon loolu yomb naa xam. Bi ka saaltu maliki kaw ni yenuura saliki wasin gisaa bi naasiki bi man jalaawul xam. Kon Fall Damel ni ñuy màggale nii la, mooy ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, mooy bernde. Ñun ñëpp la war ci nu màggale ko, waaye du waruk dimbali ko, waru danoo war ndax li tax a màggal te sin bi wuti woon ko te tegoo nattu yaa coono ya nun la ko wutali woon. Comme ki ko tegoo woon na ngir wuti ko moo cay sant, ana ñun ñi ko wutali woon te demun fenn lu nu ci war. Moo tax mu ne wa wajaba alaykum mahan an taskuruhu. Kon noonu la ñuy màggale Fall Damel.
Noonu la ñuy màggale.